Baaxul. Bi ci des moo di man wàllu politique lu nekk def naa ko ci, wante li ma mas di xam mooy amul benn régime buy am barke te du dafay tegu ci légitimité. Te parti politique yi une partie rekk lañu ci réew mi, daara yi une partie rekk lañu ci réew mi, réew mi umma la. Moo tax loo ciy def rekk d'accord ci ak umma bi moo koy jox barke. Sinon ku ne mën na tappale, waaye tappale du joxe barke, tappale du joxe barke. Moo tax ku ci bëgg a dimbali sa nit danga koy encourager ci mu jaar ci yoon, danga koy encourager ci mu am légitimité. Loolu il le faut absolument, parce que moi j'ai vécu ça. Moo tax fii ñu toll, fii ñu toll, fii ñu toll, doomu réew mi yépp dañu war a bàyyi seen xel ci seen bopp. Doomu réew mi yépp dañu war a jël seen bopp jébbal ko seen borom. Doomu réew mi yépp dañu war a yulli lu nekk ci seen xol ci lu lëndëm. Waxoon naa leen ko fi, réew dañu koy sang, te sang ko jikko nag moo gën a woyof ci ni ma ko gisee. Te sang ko jikko nag, réew boo ko dee sang danga koy wutal toogukaay, danga koy wutal toogukaay. Toogukaay ba bu amul du mën a taxaw di sangu, te toogukaay ba mooy légitimité. Xam naa Yàlla rek nag ñi mu am fii ci Sénégal ci seen barke, yal na defar réew mi, yal na ko defar, ñépp ñépp am jàmm, tabarkalla, ñépp am lu ñu dunde, ñépp am lu ñu sol, ñépp am lu ñu fajoo, tabarkalla. Loolu rek lañ koy ñaan. Am na lu ko ëpp, am na lu ko ëpp, moom it nanu ko may, moo gën, moo gën de, tabarkalla. Kon nag ndénkaane bàngo, nuy am jàmm, ngeen di am jàmm ba déwén ak jàmm. Nuy am jàmm, ngeen di am jàmm ba déwén ak jàmm. Nuy am jàmm, ngeen di am jàmm ba déwén ak jàmm. Te itam campagne yi ngeen wàññi ko ba mu jegeñ si bopp.